Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, comme niñ ko baaxoo defee ci mboolem màggal yi nga xam ne dañ ci fàttaliku njabootu Serigne Touba gi. Tey jii nag ñuy fàttaliku Serigne Mbacke Bousso, nga xam ni kenn la ci njabootu Cheikhul Khadim gi, waaye kenn la ci Serigne Touba, muy koo xam ni li gën a fort ci Serigne bi moom la ci wóolu woon, muy diineem. Waaye jëmmi boppam it, xam ngeen ni moom bokk na ci ñi nga xam ne Serigne bi da koo dénkoon, muy koo xam ne ku taxaw woon ak Serigne Touba la. Yàlla dogal tey jii di bis biñ koy fàttaliku, di bis bi nga xam ni ci la doon mottali ji loolu nga xam ne bëgg-bëggub Serigne Touba la woon, muy dem ajali ko Makka. Ndax mbokk yi, xam ngeen ne Serigne bi daan na wax ne zur man tuhibbu in satat bika daaru wa xaala min dunihi solun wa waaru. Daan na wax yéene joo xam ne am na ko ci ziyaara ji. Serigne Mbacke Bousso mii nag bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko mottali woon ponk boobu. Ba tey jii gis ngeen ko, ngan googa la ñuy fàttali ak di ko màggal, muy ziar goo xam ne yaakaar naa ni ci taarix mos ñoo dégg genn ajug Màkka gu demee ni ajug Màkka googa. Doy na sëkk rek li nga xamante ne Cheikh Amadou Fadal bind na ko, mooy dem Màkka goo xam ne fu ngeen wàcc dañ leen di ziare, taarix di ko bind ba na gën a ñu di ko fàttaliku. Yaakaar naa loolu rek ci zahir dem gu yéeme la. Loola waral ñëw fii nga xam ne mooy kër Serigne Mamoun Bousso, imam jumaa yi Touba. Biñ fi ñëwee fekk nañ fi mbooloo am jullit, gis ngeen ko, délégation boobu nga xam ne moo jógee Dagana ñëw indi seen kàddu yu am solo yooyu. Waaye Serigne Mamoun Bousso jox na kàddu gi doomam Serigne Fallou, moom it kàddu yi la ñu jottali ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bis Serigne Mbacke Bousso.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu bu baax waa As-Samadiyya TV, di nuyu it seen kilifa gi nga xam ne moo leen fi yabal, muy Serigne Abdou Samad, di ko nuyu ci turu Serigne Modou Mamoun Bousso, di sant ci seen teewaay. Tey nag da ngeen a ñëw ci bis bu tedd, bis bu màgg, muy bis bi ñuy defal suñu maam El Hadj Mbacke Bousso, di fàttaliku bis bi nga xamante ni ci la demoon ànd ak Serigne Modou, Serigne Mouhamadou Fadal ak maam Cheikh Anta ngir mottali yéene Serigne Touba jim amoon ngir mën a aji Màkka, te ay gàllankoor taxoon ba mujjul am. Yéen bis boobu nag, bis boobu mu demoon ba dellu si, moom lañ dajewaat fii di ko fàttaliku. Mu doon jëmm ju tedd, jëmm ju màgg ci yoonu murit, nekkoon kenn ci Serigne Touba. Bu weesoo taalibe gi it ak mbokk boole leen, ndax day doomi bàjjanam, di doomi nijaayam, ndax sëñ Bousso mi nga xamante ni mooy wajuram, mook Mam Jaara mi wajur ku tedd ki ñoo bokk lépp. Waaye soxna Faati Balla mi nga xamante ni mooy wajuram bu jigéen it, di doomi Mam Balla, di rakk ci Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy wajur Sëñ Tuubaa. Looloo tax sëñ Moussa Ka doon wax ne sëriñ bi day mbokkam te di xaritam, di wëllëreem, di àndandoom, di waayam. Nga xam ne dafa am ginnaaw taalibe gi ak mbokk da leen njëkk a boole. Mu takkoon sëriñ bi lool ci bi mu nekkee ndaw ba ni mu màggee, nga xam ne daanaka bi muy ànd ak sëñ bi daanaka ci 10 at ak lu teg rek lay toll. Mu takkoo woon ak moom, fekk na jamono jooju sëñ bi gënoon na am jot ci wàllum njàngale mi ak yar mi, nga xam ne ci booba la ànd ak moom, mu tarbiye ko, jàngal ko lu bari it ci wàllu xam-xam yi. Waaye it bi sëñ Mbàkke Buso génnaat jàngi it, yu bari ci ndigalu sëñ bi la ko def, nga xam ne moo ko fa yebal mu dem jàngi fa. Mu takkoo woon ak sëñ bi it jamono yu yàgg ci Bawal, jamono yoo xamante ni ñoom ñaar kese, nga xam ne yu mel ne ay xalwa yoo xam ne buñ ko daa def ñoom ñaar kese ñoo daa tëju. Nga xam ne loolu lépp day wone li proche bi nga xam ne moo am seen diggante. Sëñ bi it fasal ko ci ay bindam yu bari, lu ci mel ne loolu mu ko bindoon te naan ko fa minni ila man maala qalbi li luqiyahu xalili anisi man radina sajayahu. Nga xam ne day wax yu tedd yu kawe yoo xamante ni daanaka bu dul Sëñ Mbàkke Buso bëriwoo gisoo, maam bu weesoo boo xoolee xasida yi Sëriñ Tuubaa bind yonente bi, bu dul booba du bëri ci nga gis ko Sëriñ Tuubaa wax wax ju mel noonu, di ko ci wax, di wax ne maa ngi bind kàddu yi di ko jëmale ci koo xamante ni sama xol fu ma toll day sàkku di dajeeg moom. Tegaat ci ne xalili anisi, daal di nga xam ne moom moo seeral boppam loolu am ci yow, mu ne muy wane ne ab xaritam la. Waaye it teg ci it man radina saja yaaxu, di wane ne kooku jikkoom, mboolem jikkoom yëpp laa gërëm. Nga xam ne kon bu weesoo xam-xam bi, ndax boo tuddee Sëriñ Mbàkke Buso ñëpp seen xel ci xam-xam lay doon, waaye bu weesoo xam-xam boobu it daf ci raxoon ak taalibe gu mat, ndax ni meloon ci sharia noonu la meloon ci xaqiqa it. Nga xam ne ci taalibe yi gën a mag ci la bokkoon, nekk ci ñi sëriñ bi tarbiya, yàgg ak moom lool. Sëriñ bi wóolu ko, Ba comme ni nga ko waxee nii léegi rek, yi nga xam ne yi gën a rëy ci sëriñ bi, rawatina muy diinaam ji nga xam ne dane woon Sëriñ Mbàkke Buso la ko teg ci loxoom. Waaye it jëmmam ju tedd ji it bi mu ne woon bu demee ba fiy jógee nañ ko ko tegal ci loxoy Sëriñ Mbàkke Buso, nga xam ne ci loxoy Sëriñ Mbàkke Buso ci la moo ci mujj, moo ko taxaw, moo ko jullee, moo ko defal lépp. Ginnaawam it mu def ci lu am solo ci mbokk gi, moom daal taxawu Sëriñ Tuubaa ni ko sëñ bi bëggee woon. Loolu lépp li day wane kóolute gi nga xamante ni sëñ bi amoon na ko ci moom. Kon daal mi ngi noonu, bis boobu la ñuy màggal, muy bis bi mu jógee woon Màkka te defoon ko ngir yéene ko sëñ bi nga xam ne nattu yeeg tubaab bi ni mu meloon taxoon na mujjutoon mën a dem mottali yéene jooju noonu. Mu àndoon ko moom ak Sëñ Fallu ak Maam Cheikh Anta. Yéene jooju nag, bis boobu mu defoon moom lañ koy fàttalil année bu jot. Di ñaan Yàlla ñu yàgg koo teewee at yu bari, ngeen yàgg fee ñëw, yàgg fee fekk sëñ bi. Sëñ bi daal nee na sant na bu baax, di nuyu sëñ Abdou Samad bu baax, ngeen jottalil ko nuyoo bi, di ñaan ngeen yàgg fee ñëw te yàgg ko fee fekk, barke sëñ Mbàkke.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi. Loolu mooy kàddu yi nga xam ni moo bàyyi ko ci Serigne Fallou ci ndigalul Serigne Mamoun Bousso imam. Niñ leen ko waxee rek, mbokk yu bare teew nañ fi, moo xam ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal Seexul Xadim ak ñi mu bokkal Bousso bi ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal diine ji, ñoom ñëpp fekk dañ leen fi ñuy amal seen ziar. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfiq. Sunu wëlëre Serigne Massamba ak Serigne Jili Joxaane, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm. Kon ñu tàllal rek, Serigne bi daal di ñaanal.